Mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale ci bésu tey alarba 22 ci weeru juillet bi nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na ci résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1244 test yi ñu jot a def, 136 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 101 cas contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Waaye am na ci 35 cas yi ñuy tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo am feebar bi te xamuñ fuñ ko jëlee. Ñooñu nag ñu ngi ci gox yi may waaj a lim wala quartier yi. Thiès am na ci 5, Mbour am na ci 3, Guédiawaye am na ci 2, Liberté 6 am 2, Pikine 2, Sicap Baobab 2, Ziguinchor 2, Colobane am na 1, Dakar Plateau 1, Grand Médine am na 1, HLM 1, Kaolack 1, Kër Massar 1, Mariste am na 1, Médina am na 1, Benn Tali am na 1, Nord Foire 1, Parcelles Assainies am na 1, Rufisque am na 1, Saint-Louis am na 1, Thionck-Essyl am na 1, Touba am na 1, Yoff am na 1 et zone de captage am na 1. 64 si ñu ñu entré woon wér nañu bés ni ki tey te dinañu génn bu si Yàlla àndee. Am nañu 39 cas ñu nekk ci réanimation. Ñett ñàkk seen bakkan ni ki démb talaata 21 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal woññi na 9121 cas. 6108 wér nañ si, mu des 177, pardon, 177 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mu des nag 2835. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne suñu mbokk ñi nga xam ne dañoo am ñu wàññeeku ci seen malade ñi nekkoon hôpital, di ñaanal ñi des hôpital Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan bi di leen wax ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe woon. Ci digle yooyu nag mooy toujours nit ñi di jëfandikoo seeni masque fépp fi nga.